Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Xam naa ñu jiital ci nuyoo bi sangu yi tedd yi toog, ma di leen nuyu bu baax sëriñ, di leen ziyaara. Man ak délégation bi ma àndal, muy monsieur Talibou Koné, muy adjoint sous-préfet bu Kayel, ak monsieur Saliou Sène, muy chef CADL bu Kayel. Xam naa moom ngeen gën a miin, CADL amatul, CPDT la léegi, mais chef CER rek lañ ñuy wax. Moom la àndal ak l'agent de police Mourtala Fall ak sama benn wóllëre Cheikh Wañ. Yaakaar naa su ma limee ñooñu muy yóbbaale ñu ci des. Waaw, ñu ngi ànd ñëw fii nag tey ci Taïba Cekkeen, di ñëw ci màggal gi, sàkku si ñaan, ñëw ziyaara si. Daanaka loolu moo nekkoon sunu tànk yi jëkk. Di nuyu nag famille Mame Malle Seck yépp, ñu ngi leen di nuyu, di beral nuyoo, cant ak ziyaar ci Baye Cheikh Awa Balla Mbacké, sunu sëriñ. Maa ngi lay ziyaar bu baax, di sëriñ nit, di santit, di ziyaar Sëriñ Baara Mbacké ak Sëriñ Dame Lo. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax a baax, di sàkku seen ñaan, di sàkku seen kiiraay, di leen ziyaar ziyaar bu wér, di xam ni bu nu ñëwee fi tey Taïba Cekkeen, dañ fi war a ñëw, ndax sunu njaboot ci administration ci ngeen bokk, te bis bi seen bis la. Te dama daa dégg mag mu baax mu ni nit kenn du ko xeebal bisam, kenn du ko xeebal jàngoroom, kenn du ko xeebal sëriñam. Te it nekk gi ngeen fi nekk moo tax ñu indi nu fi. Kon su ngeen amee yitte, am soxla, wax ñu ko, ñu war cee teew. Buñ ci teewul, defuñu lu war. Kon nag li may xat-xat lépp ak li may ñu amee ay jafe-jafe yépp, bàyyi naa lépp ngir teew fi, ngir benn dab seen bànneex, ñaar aussi def sama liggéey. Sëñ Gana, bu doon sama sago rek, kenn du la dag, dañ lay bàyyi ngay wax ba fajar, ñu ñaan ñibbi, ndax li ngay wax am na solo trop, baax na lool, jullit bu ne mën na ci jariñu. Kon yàlla na la Yàlla may taxawaay, may la teraanga, may la fan wu gudd. Xam naa ñu dellu nuyu le chef de village pour Taïba Cekkeen, parce que ñun administration fu ñu dem, chef de village fay sunu njaatige lu jëkk. Chef de village, ñu ngi lay nuyu, di nuyu aussi monsieur le maire Alioune Bada Seck. Xam naa nekku fi, waaye ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëñ Touba, ci barke Xadimu Rasul, yàlla na ko Yàlla yëkkatiwaat ba mu ñëwaat taxawaat commune am bii nam ko bëggee. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñi fi bàyyi yàqaluñ ko dara, muy l'adjoint au maire Gallo Dia ak son secrétaire municipal Dame, muy xale yu yaru yu set a liggéey. Dëgg-dëgg li ñu seqe administration yàquñu ci dara. Xam naa di nuyu aussi waa daayira bi. Daayira bi, man bu ma ñëwee ci dëkk gis lu mel nii, sama xel day dal te day yombal suñu liggéey, ndax administration leen doog lañ ragal, coow ak histoire képp moom rek lañ ragal. Waaw, coow ak histoire ak bekkoor moom la nitu administration gën a ragal ci àdduna. Te daayira fu mu am, daayira fu mu am, jàmm dina fa am, mbokkoo dina fa am, liggéey dina fa am. Kon nag président daayira bi, ñu ngi lay ñaaxaat bu baax, di la wax ni la mbooloo mi na nga ko yokk, na nga ko yaatal, dee leen déglu sëñ Gana Messere mii li muy wax bu baax a baax a baax a baax. Murit ndigal, te am nañu ay sëti sëñ Touba yu nekk suñu wet, duñu wax lu baax, dañu ko digal. Ñun waaye daayira mi ni ñuy déglu ñoom du tepp seen ndigal. Daayira bi man kontaan naa ci yéen, maa ngi leen di gërëm, di leen félicité. Xam naa nag am naa carte membre daayira yu bari, waaye bii moom amaguma ko. Président daayira bi nag ma bind wutal ma carte, incha Allahu rabbi bokk ci, parce que lii moom baax na. Voilà. Xam naa di nuyu aussi Bind leen ma tey bu mu wàcc, lu muy cotiser, lu mu laaj ma joxe ko. Moustapha, Moustapha, dama lay nuyu rek, dama lay nuyu di la sant di la gërëm, ndax Moustapha Seck bi yëf yi commencé ba tey, li mu ko waxee noonu la demee. Sama bureau la jëkk a ñëw, bi mu ñëwee fekk ma am réunion Mbakke, mu woo ma wax ma li mu bëgg, man ko dinaa ci taxaw, waaye comme samay charge dafa bari, dama lay ñaan nga dima ko fàttali foo toll. Waaye daanaka xanaa minute bu ne Moustapha woo ma ni ma sun ngan gi bu ko fàtte, sun ngan gi bu ko fàtte. Ba démb mun ma sun ngan gi bu ko fàtte. Ba tey suba gi bi ñu déggantee man ko incha allahu rabbi danga may bàyyi ba côté tàkkusaan timis yooyu ma mën a ñëw, ndax xat naa. Mun ma déedéet, da ngay teel a ñëw. Waaw, bi may préparé bay départ la ma waat ni ma préfet ngan gi bu ko fàtte, sunu màggal gi bu ko fàtte. Donc nit ab dëkk bu amee ku mel noonu, ku am yitte, am taxawaay, bëgg lu baax, bëgg lu rafet, waa dëkk bi neen ko ñaanal. Sëriñ, na ngeen ñaanal Moustapha bu baax, taxawaayam yàgg fi te mu wér. Moustapha, maa ngi lay gërëm di la sant. Ñun loolu lañ fi nekkee. Tey jii bu amoon waxoo ñu ko, duñu ko yëg. Bu nga ñëwee def si def li ngeen soxla, seen doléance duñ ko xam. Ñu naan état liggéey, fekk état liggéey na, dafa am ñu mu war a séqal te ñooñu seen taxawaay matul. Loolu moo tax. Donc loolu ñu ne ci sant di la gërëm. Bu loolu jàllee, ma di leen lancer un appel bu gàtt, surtout jigéen ñi ak xale yu góor yi. Ma wax ni leen dañoo jëm ci ay moment élection. Suba ak jàmm, tey la lan? Tey la 8, suba la 9, le 10, gannaaw suba danañ commencé joxe carte d'identité yi. Képp ku bind woon sa carte d'identité bu génnee, demal ci commune ba nga bindoo woon, nga dem laajte ko. Bul yónnee, bul yable, kenn du ko yóbbante. Man boog ñi ma yilif nee naa leen carte d'identité bu ko kenn joxal jabaram jëkkëram, bu ko kenn joxal jëkkëram carte d'identité, bu kenn jox doomam carte d'identité, bu kenn jox baayam carte d'identité. Kenn ku nekk na nga ñëw taxaw ñu jox la sa carte d'identité, nga signé dem dugal sa poche. Élection ayul, voté ayul. Xam nga lan moo ay? Xeex, xuloo, saagante, xastante, yàq, toj, taal. Benn sëriñ santaane wu ko, benn tarixa diglewu ko. Bu ko kenn def, nanu jël suñ carte def suñ poche. Kenn ku ne ku la neex faral, ku la neex nekkal ak moom. Bu élection jotee 7 heures du matin nga jóg taxaw ca bureau ba, woote ki ngay wooteel, ñibbi sa kër toog, taal sa ataaya, lekk sa ceebu jën, 6 heures nga naan sa café Touba, déglu résultat yi. Ku Yàlla ni moo gañee réew mi, ñu jox ko ko te ñaanal ko. Ci appel boobu laa leen di lancer. Jàmm am, Sénégal jëm kanam. Sëriñ, ñu ngi leen di ñaan ci seen barke mam, ci seen barke, ngeen ñaanal Sénégal, parce que Sénégal kay bu amee jàmm ba nëgg ni du fital de, du arme, du stratégie, seenu ñaanu maam yi la. Parce que bu dee fital ak arme, Israël ñu ko fopp ak Palestine ma ngay tàkk, kenn mun ko fay. Amuñu ñu mel ni yéen. Kon ñun am nañ ñu mel ni yéen, ah, ñu mel ni ñoom. Non, non, jaan lu mu tuut tuut jaan lay doon. Jaan lu mu tuut tuut jaan lay doon. Amuñu ñu mel ni yéen. Suñu amoon ñu mel ni yéen, loolu mën na faa bañ a am. Comme ñun am nañ ñu mel ni yéen, dee leen continuer di nu ñaanal, taxawu président de la République, président Macky Sall, son excellence. Ndax nag Yàlla def na fii ñu toog nii tey jii, moom mooy président de la République, moo jiite gaal gi, gaal gi moo koy joow. Kon nanu ñaan Yàlla mu teer ci jàmm, ndax ñun ñëpp ñu ngi ci biir gaal gi, ñun ñëpp ñu ngi ci biir gaal gi. Nanu ñaan Yàlla gaal gi teel ci jàmm. Bu gaal gi teer ci jàmm, Sénégal ñëpp am jàmm. Kon seen ñaan yooyu ngeen doon ñaan, tey lañ ko gën a soxla, tey lañ ko gën a bëgg. Ngeen ñaanal président de la République, dëkk bi am dal, am jàmm, am koom-koom, ndaw ñi am liggéey, jigéen ñi am jàmm, boroom kër yi am dépense. Ñun daal li ñu bëgg te bëgg ko mooy un Sénégal bu développé. Sénégal bu développé nag, kenn ku ne ci am cër. Taïba gii, BTR jombul leen, TER jombul leen, mais xam nga luy seen yitte nii, tali bu xonk bi ñuul. Wax nañ ma ko léegi ni mooy suñu doléance. Incha allahu rabbi, du ma ni bala maa ñëw déwén dina ñuul de, parce que man du ma gas, du ma yenu, du ma defar pelle, bind rek laay def ak wax sama soxla jottali.
Wante moromi tali yi ñu fa nekk ndawal tàmbali nañu leen. Donc man gëm naa, am naa yàqin, ñaan na Yàlla balaa déwén bu àggul it ñu tàmbali ko. Bu dee Kayel, tàmbali nañ ko, balaa 20 jours dina pare. Bu dee Daaru Xafoor Dooyoli, tàmbali nañ ko, mët ki yaa ngi ñëw, ingénieur bi ñëw na, def na lépp. Incha Allahu rabbi, fi 15 jours wala 20 jours di ngeen gis ñu commencé ko defar. Yooyu nag waxuma la ñu àgg ba pare ñu soog a, mais bala moo àgg Yàlla na tàmbali bi. Waaw, Sénégal noonu lay doxee, métti na nag, mais nous sommes un pays sous-développé. Senghor da ko fee fekk, Abdou Diouf fekk ko fi, Abdoulaye Wade fekk ko fi, président Macky Sall da ko fee fekk, fi la koy bax, ñeneen ñëw, ñuy raam ndànk-ndànk ba keroog ñu àgg fan jëm. Man daal ci gàttal loolu laa amal li ma leen wax. Dina wax ni jotaay bi rafet na, Yàlla na ko Yàlla mottali. Su doon sama sagoona damay toog ànd ak yéen ba bët set, waaye yitte yi bari na, soxla yi bari na. Sëriñ, ñu ngi sàkkuwaat seen ñaan, yal na Yàlla fekk seen fan, may leen wér gi yaram, bàyyi leen sunu kanam ba ci kanam ak kanam kanam, te Yàlla tax ñu seen barke, tax ñu seen barke maam. Kontaan naa ci waa daayira bi, kontaan naa ci waa Taïba Cekkeen. Maa ngi nuyu aussi sama xarit, sama wëllëre, le directeur Mamadou Lamine Bara Gaye. Maanaam moom dañoo xamante woon ba mu koy xam, xalaatuma woon ne naa ñëw kel nekk sous-préfet. Yaakaar naa ay 2001, 2002 la ñu xamante woon, ba wala ça 20 ans. Maa moom ñu bokk mouvement nawetaan, may le président de l'ORCAV de Thiès. Waaw, moom muy représenté région Diourbel, ñu tase fa. Booba la ñu xamante woon, di ay kóllëre ba tey. Maa ngi koy nuyu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen baal ma.
Wa salla wa sallama ala amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñu ngi dollee nuyoo, di yëkkati kàddu rek, kàddu yi cant la, di tàmbalee nuyoo bi ci boroom kër gi, muy Sëriñ Mayacine Seck, ak naay ba mbee toog di Sëriñ Naar Seck. Xam naa ba ma nit ñi déggee dinañ ma laaj lu tax ma wax loolu, ndax Sëriñ Naar moom néewtu dégg moom. Boy Naar lañ ëpp lu ñuy dégg, waaye comme jotaay bi moom dafay am ay bokk, te bokk yi da ci am ñoo xam ne ñoo xaw a kattan tuuti, moo tax ma koy neexal. Kon sëñ Boy Naar, ñoo ngi tàmbalee kàddu ko ci sa ndigal, di sant bokk yépp ci njiital Sëriñ Mahamadou Habib mi nga xam ne sama mbokk la, sama rakk la. Xam naa damaa ñeme rek, waaye boo demee sax nee naa ko buñ lijjanti, nañ bàyyi rek mu sedd noonu. Di ko tàmbalee ci moom ak bokkam yi nga xam ne Sëriñ Baara ak sëriñ Mamba ñu àndal, ak sama doom yi nga xam ne ñu ngi sama wet, Sëriñ Abo, suñ kilifa yi nga xam ne ñoo jóge ndaam, Sëriñ Mat Lo, ñoom ñoo ngi leen di nuyoo, di teg nuyoo ci ñoom ñëpp nag, ndax fii ñu toog moom ndaam la. Sëñ Mamor, wax ci rafet na, bégg nañ ci lool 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 lool, te danañ ci gën a wax nit ñi ñu bàyyi ci xel. Li tax ma ne ndaam la, ndaam la nag, ndaam fii la sosoo, si ndaam Abdourahmane Lo ak yu bëree fii lañ sosoo Cekkeen. Kon jotaay bi jotaayu bokk yu tase rekk la, yoo xam ne dañoo am lu rëy ñu di ko fàttaliku. Ci seen tur ñoom ñëpp nag, may sant bokk yi. Bokk yi nag, su ma ko waxee, am nañ ci yaay. Yaakaar naa ñu toog sama kanam ñëpp sama yaay lañ. Am naa ci nijaay, am ci luñ mënta wax seen doom. Di ñaan Yàlla bis bii ñu def ko at yu bari lool, te liñ ciy sàkku ci sama boroom mu defal ñu ko mooy léppi Mame Malle di gën jëm kanam, ñu yàgg koo taxawe, yàgg koo teewe. Bu ñu bàyyee xel nag kàddu yi xam ne jóge na fi jëm ci nun, tàmbale ko sëñ Mamor mi xamele diine. Xam sa diine moom nakira la, xayru maqsuuda, am déet?
Waaye mi xamele diine, yaakaar naa ne man moo gën a, ndax lu ñëwagut mënoo koo xam, yaakaar naa. Kon Maam Mor mi xamele diine, ñëpp du ci jariñu, ku mag ak ku ndaw, ndax xam-xam lay wax, te xam-xam ku ko déglu koo mën a doon, imma nga xamoon ko fàtte ko, ni ñu koy waxee ñoom, nga xam ko ma xam ko te xaw ne xam naa ko, wala bokk nga xam ko fàtte ko mu fàttali ko, wala xamoo ko woon mu jàngal la ko. Kenn mënu ci mucc moom, kenn mucc ci. Kon Mbàkke, ñu ngi lay dolli ndokkeel, di la ñaanal Yàlla gën la yàggal ba yéene waajur yi ak maam ya nga àggale ko, ñu fekk ko Sëñ Tuubaa. Di sant Sëriñ Gànna ñi nga xam ne def na fi waxtaan wu wajiz boo xam ne bii am na solo lool. Sëriñ bi xamal nañu jokk ak bokk ak bokk lu muy jëriñ. Gànna xamal nañu boo ko amee ba noppi noo koy jëriñoo ak nu ko Sëñ Tuubaa defee ci mag ñi ba ñi di ko jëriñoo noonu. Loolu nag ab ay leçon yi loo xam ne dañ koo war at mu jot. Ni ma ko waxee woon daaw, suñu waxee ba noppi rek, bul jàpp ne dañu ñëw rek pour bégal ñu wax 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 ñu dem, déedéet. Sëñ Mamour dafa ñëw ngir wax ñu ak bokk mooy lan. Nga la ëllëg bu déwénee bu mu ñëwee, bu ñu wax ak bokk, na fekk ñu xam ak bokk lu mu doon ba di ko doxee, mu wax ñu leneen mën caa sukkandiku ba bu yàggee ba ca kanam danañ mujj doon ni sëñ Mamour ñun ñii xam sa diine jooju muy wax mu nekk ci ñun. Donte bind bu ñu jox ñu jàpp ko rek ne sëñ Mamour ko wax, bu demee ñu fàtte loolu, day yàgg xam ne te kenn du xam. Waaye bu ñëwee jàngal ñu lan mooy ak bokk ak ni ñu koy doxee ak li ci Yàlla wax ak li ci digle ak li mu ci déyale, ñu jàpp ko ci sunu xol, jëfe ko ba mokkal ko, bu déwénee bu ñëwaatee beneen bind lay joxe, bu yàggee ñu doon borom xam-xam. Kon mbokk yi, ngeen xam loolu, jàpp ko baax a baax a baax. Mbàkke, Yàlla na saam gën a taxaw. Ñuy sant nag, ni ma ko waxoon rek, bokk yi nga xam ne ñoo taxawee taxawaay boo mu agsi fi mu agsi tey. Boo limee dañoo bëri, am na ñu bëri, waaye am na ñoo xam ne ñi moom kenn mënul lim, dañoo bëri lool ba nga xam ne bii boo tàmbali woon ba nga àggale jant na fenk suba. Waaye ñu xam ne rek du ndam, amaguñu ndam. Ndam mooy nga dem ba dëkk jërëjëf, te jërëjëf amaguñu ko, ndax nañu koy amee day tuuti ci ñun. Jërëjëf fa ñu koy amee demaguñu fa, jërëjëf yaakaaruñu ko fii. Kon kuy def loo xamut fa nga koy yóbbu nag ak bu fa demee ni muy toll, dangaa war a gën a góorgóorlu. Kuy jëfal koo xam ne léppam du jeex te mën naa lu ne, da ngay góorgóorlu. Kon bu ñu demee tey daaw, li ko sama nijaay daan waxee léegi, 2003 amuñu woon làmp, amuñu woon ndox, waaye booba am na ko am làmp, am na ko am ndox. Ñu nekk ca di ngaf nga fi di ko yaakaar ci moom, ñu dem bam indil ñu ndox, indil ñu courant. Kon bu ñu jë continuer di ngaf nga fi yaakaar ko, danañu mës a indil lu ëpp loolu, ba boobaa suñ xel gën a dal nekk la ñuy def nangu na ko. Nañu dollee góorgóorlu ñi ci ay bokk, ñun ñëpp bokk lañu, jàppante, bëggante, xam ne dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Waxe olof la, kenn jéema ko séddoo, waaye waxin la. Suñu xamee ni ñoo bokk lépp rek, lépp dana jag. Kon message boobu nga xam ne Serigne Mamor jox na leen ko, ngeen jàpp ko te xam ne lépp loolu rek mooy àdduna. Ñu ngaayoo bañ a am lenn bañ a am. Kon ñoo ngi soññu bokk yëpp, di ñaan Yàlla nag jotaay bii bañ a doon jotaay bu mujj, ñu def ko at yu bari lool lool te ànd na ceeg ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëñ Gana wax nañu ko, Sëñ Tuubaa ni mu yare woon mag ñi ba def ci ñoom ñu ci def. Ñu ngi wax ñëpp di ko ñaan sa borom. Sëñ Abibu, suñu Abibu, li nga dégg nañ wax ji, waaye da nga baax rek. Ab sëriñ moom Sëñ Tuubaa rek la, ñëppee dong rek. Donga ak moroom dongaam nag, kilifa gu baax wax na bis Sëriñ Abdul Ahad Ci màggal Tuuba 83, 84 yaakaar naa, mu wax ne day murit bi ma gis day murit bu nekk soxlawut ca moroom mooy itam lenn lu la xam Sëñ Tuuba maa ngi ko ci moom dong. Te Sëñ Tuuba géej la goo xam ne ku nekk da ngaa ñëw naan, am na ku naan potu ndox bu ndaw, am ñu naan yu mag, am na, am na, am na, am na. Te Yàlla bokk ñu bokk bokk gi, bokk ci Daaru Musi, bokk ci Tuuba, bokk ci Tayba. Diggante waajur yi nañ meloon ba Sëñ Abdourahmane ñëw Tuuba, dëkk si Tuuba gii, yaakaar naa ne te bokk Daaru Musi, Sëñ Fallu ko taxoon nu mu jaxasoo nag moom, nu meloon ak moom. Kon jëf yooyu su fekkee ne mi ngi suñu diggante, ñu bokk bokk gi, du am maanaam du jar seetlu dara ba jàppale dara la, déedéet. Warteef la joo xam ne dañ ko sédd, bokk ko, seq ko, war ko ànd rek. Waaye doon ne lu seex yëg la ba koy def, déedéet. Da nga baax rek di ko xool, di ko yëg, waaye sag mbaax la. Yàlla saa borom taxawu. Sëñ Naar Sekk daal nee na sant na mbokk yu jege yi, mu sori, mu jege, lépp sant na leen. Mu ngi ñaan Yàlla kilifa bi nga xam ne moo ne ci kanamam, ñu ànd kook ñun def ko at yu bari lool. Sama borom nangul ñu jëf ji, te luñ ci def rek mu fekk sëñ Malle foofee. Yàlla defal ñu tawféex ak mucc. May sant nag sama cantu bopp gone yi, ndax ak xam nga ma jigéen moom bu dee sa yaay doo ko mën a wax, waaye sama yaay daal mag lañ, mag lañ comme ñëpp, ndax ñoo yaay ak ñi ñu àndal ñëpp. Sant leen ndax nit ñi taxawee lii lu sedd xol la. Sedd xol gi mooy nangu nañ ne ñoo ko moom. Ku nekk da ngay summee ku nekk ca ba jëf ja noppi, ba ñëpp am lañ bëgg, nga door a sañse ñu mel na nga mel, ñëw toog déglu waxtaan wi. Kon seen jëf mat na, seen jëf Yàlla na ko Yàlla nangu, ñu def ko at yu bari lool, ba luñ ci yaakaar Yàlla na ko ci am. Barke lañ fallu. Ñoo ngi sant ñaan ñëpp, di ñaan Yàlla déwén ak déwén jéegi déwén yu bari lool. Mag ñi yàgg ñoo jiite, ñu topp ci seen gannaaw jiite gone yi. Barke lañ fallu. Dañuy wax ne ab sëriñ moom dafa war a am basiira. Loolu mooy lan? Yàlla dañoo bind ngir nit ñi. Nit ku ñu toogal ay minutes war nañu xam koo doon. Du baatin nag, waaye li tubaab di wax expérience rek lay doon. Bi ñu toogee, ndax ab yarkat daa, Olof day wax ne sàmmkat moo xam lay soox ca jur ga. Kon ab yarkat war na xam nit ki mu yar kum doon, ba boo toogee ak moom benn minute, boo jëlul lépp ci moom, war nga xam genn wàll ga wala gisu ci moom. Yàlla dogal na bi ñu waxee ak yow fee ci néeg ba rek lañ xam ne nit ku baax nga. Jàpp nañu lu baax a baax, xam nañu ku baax nga. Bi ñu jàppee loolu ba ñëw fii nga wax, ñu déggaat, ñu xam ne jëf jeeg wax ñooyam. Dafa am wax joo xam ne yi du waxi politique, parce que politicien mooy ñëw ne lépp yow a, man tam maa ngi, nga ne ko jërëjëf mu dem. Waaye dañoo wax loo xam ne yow nag, yow yaa ñu wax yowee kan rek, yaa ñu wax yow, ñu dégg lu bu baax a baax a baax, dégg li nga wax bu baax a baax a baax, sant la ci sunu wàll gi nga xam ne ci sa njaboot la ñu bokk, ndax yow la Yàlla dénk gox bi. Waaye bi Yàlla dénk gox bi noppi nag, nga mbaggar feggul ñu aw doxin wu rafet. Yàlla day waxoon na ci Alxuraan ne ñi gën ci nit ñi ñooy jëf ba jëf lu ëpp. Lillazina ahsanul husna wa ziyaada. Ziyaada googu nag mooy ñu jox la sab liggéey, nga di ko liggéey administratif yoo xam bi yaa ngi koy liggéey, nga jóg ñëw. Boo agsi woon daal ne ñëw naa, ma ak sama délégation bi nga àndal ñëpp, ma ngi leen nuyu, nuyoo sëñ Naar mi kilifa ak dëkk bi, ndax sëriñ Maya Si moo fi nekk, waaye mu nga Kaolack, dafa xaw a doon mag, ñu jégal ko, mu yebal rakkam, mi ngi noonu toog seen ko woote, mu teewal ko fi ak njaboot gépp. Boo ñëwee ñu ànd ak yow, nuyoo la ak moom ba noppi rek, sa jaan wàcc na. Waaye wa ziyaara yooyu ñu waxoon nag, yokk ga nga yokk la ci bokk nag mooy Toog gi nga toog ñëw ba 14 heures ba heure bi nga nekk fekk ñun doy lañ bi yàgg wallahi. Waaye nag sax mbaax moo tax nga def lu mel nii. Ñu ngi sant bu baax a baax di la ci gërëm, di la xamal ne alhamdulilah rabbil alamin, li nga wax danañ ko def, danañ ñaan, ndax ñaanal ku ñu jiitu, ñaanal sunu njiit, ñaanal sunu kilifa ngir mu réussir moom, ku amum xel war nga ko def. Ndax bu yonti am na yonti bi waxoon na ne wala boog asar bu ñu génn ci moom wala ci ñoom, mu waxoon ne ngeen nekk ci genn gaal, gaal gi nekk ci digg ndox mi, gaal gi am fu bënn, ndox may tuuru, ñi ci suufu gaal gi ne kat gaal gaa ngi lab, ña leen tànq ndox mi, ñi ca kaw gaal gi ne ah ñun bokkuñu ci, bàyyi leen ñu sonn foofu ñoom dong, su ndox ma bëree yaakaar na ñëppay lab. Kon ci tënk rek li nga ñu wax danañ ko def, ñoo ngi ci. Booy diggee nag man ma la waxoon ne la ñoom da nga tibb fu rëy te àgguñu fa ñun, ndax da nga wax ne Palestine ak Israël ña ngay xeex, ñooñu dañoo amul Sëñ Tuubaa ku mel ni moom, amuñu ko, waaye man mi am naa ko, ndax nekkoon naa fa di jàng, xeex baa nga doon dox, kon man ndax ma la ñoom dem déet. Moo tax ma doguma loolu, waaye dama wax ndànk faral wax ja doon waxi, xam naa rek mu jóg, waaye ndànk laa doon wax, ndax amuñu, bu ñu amoon ñu mel ni su mel ni Sëñ Tuubaa moom mii duñ def loolu, ndax sëriñ bi wax na ne a'taniyal balad wa ahluha afiyatan, jox nañ ma réew mi ak jàmme waa réew mi. Moo ko bind moom, waxuma lu ñuy daanoo, da ko bind. Te jàpp naa ne ku toll ni moom gëm nañ ne, xam nañ ne gëm na Yàlla, xam nañ ne xam na li Yàlla wax ci ku du wax dëgg. Loolu point mu wax ne Yàlla jox na ma réew mi ak jàmmi waa réew mi, kon am nañ ko moom, moo tax amuñu la mel ne. Moo tax bu ñuy wax ñaan dañuy tawassul ci ñaan googe rek, Yàlla gën a dolli ci réew mi jàmm, ki ko jiite Yàlla defal ko jàmm ba mën a sotti jàmm, ndax kat ku nekk na nga mel, ña nga jiit noonu la ñuy mel, Yonent bi ko wax. Kon ñu ko ñaanal ko Yàlla defal ko ak réussite yoo xam ne jii danañ ca mën a ñun sukkandiku ba suñ jàmm am. Message bi nga jox bokk yi, maa ngi leen koy feddalil ci waxam moom, ndax mooy liggéeyam, mooy moom la xam, waaye def na lu baax. Fekkee ne wax na leen carte yi kañ day génn, Sénégal daa mën a waaj. Ah, day xumb, day xat, day xat, day xat, day xat, ba far mu xat, jaru ko. Bu ko nekk demee ndànk tey, bu subaa keneen dem, bu subaa dem, yàgg dana kii, waaye bu koy naan naa xaar ba suba, naa xaar ba suba, du sotti. Xam na, jox nay directive ay waa këram, di ngeen ni wax, bu kenn yónnee soxnaam, bu kenn yóbbante boroom këram, bu ki neen doomam, moom moo yor liggéey bi, xam ne sécurité bi mu koy def ba sécuriser ko. Kon yooyu yëpp daal ñoo leen ñaan mbokk yi ngeen dimbale ko ci, ndax dimbale ko mooy jàmmam, moom mooy suñu jàmm ñun. Bu amee jàmm, ndax moo ñu yilif ci gox bi, soo amee jàmm ñu am jàmm. Kon nañ ko jàppale moo am jàmm. Nit ku baax la, nit ku baax nag boo ko amee da nga koy téye sa fukki loxo ba nga am la bëgg, mu am la bëgg ci yow. Ni waxee ak ni mu jëfee, ndax kat dégg nga ni wax, am naa carte yi daayira yu bëri, waaye bii amaguma ko. Su waxoon ne am naa carte daayira yu bëri yi, déggin la, dañuy wax ne mën naa am da ko wax rek pour bàyyi ñu, waaye soxla naa ko léegi. La tax ma wax ko, da ko wax ngir yëg-yëgam mën naa am, ndax gis na Moustapha. Waaye nag maa ngi dinaa li Moustapha moom naa la ci wax dara, du moom après day waxtaan ci maag moom. Waaw. Waaw, waaw, wax la li mu doon, ndax daal li arab di wax ab politicien bi maanal kalima, nee na baatu politicien bi nga xam daal moom la. Waaw. Waaw, saa nijaay ko jur, waaye alhamdulilah. Kon li wax ci Moustapha rek, nañ nekk royteef ci ñëpp. Nit bu ñu la joxee dénk dara, da nga koy am ak fasu, ak ngëm, ak yëg. Ndax bu ñu ne ko woon Moustapha, yaay wax ak sous-préfet, préfet yaay wax ak moom, mu woo la benn yoon ni nga ko waxee, Junni nit dañ lay woo, junni nit dañ lay woo, téeméer nit la woo, ku nekk bëgg la Moustapha bëgg. Su Moustapha defoon ni mu defoon rek du sotti. Kon ñi ngi soññaat bokk yépp ne kat message boobu wax la boo xam ne bii santul Moustapha yéen ñëpp lay jox, maanaam ñu royteef wala ba ñu xool ci jëf jooju. Su ëllëgee kuñ ci joxat lu mel noonu ak lu ma doon nag nga nekk ci la ci nekk. Sëñ Tuubaa waxoon ne man taraxal baaba wala ja wala da ko waxoon nañ ko bu yàgg, muy ni ko ci Jawhar Nafis, ku tëj ab buntu nekk rek da nga nekk ca di ko doxee na nga ko bëgg a doxee, da nga am la nga ci bëgg. Mooy lii soññ na la ci taxaw la di wax bu fàtte woo ko ba heure ba nga ñëw sax teel nga ñëw, lépp ittee Tuubaa la woon. Kon ñu la sant ci loolu, di ñaan Yàlla sa taxawaay sabab nga ko dëgëral fi nga xam ne daal la sëñ Fall waxoon Assane Bassirou Diouf, yaakaar naa l'ancien nekkoon na ancien Cour suprême, dafa ñëw màggal Touba. Bi mu ñëwee jiite kiiwu gendarme yi xaw ma wala policier yi, bi mu noppee moom ko nettali, il était un ambassadeur en Égypte. Waaw, après bi mu kiiwee, bi mu ñëwee jiite corps bi, bi mu noppee ñëw di Sëñ Fallu di nee na Sëñ Fallu di ko ñaanal pour ñu koy yowee ko. Boobu màggal Touba moo xewoon Égypte, ma dem di ko wax si, mu ne nettali ma lii. Nee na bi Sëñ Fallu ne ko noppi ngeen, jaa ngeen jëf, sant naa leen baax a baax. Ne ko nag li ma defal Mbakkar Feggu mooy loolu ci looy tawasul nag defal la ko yow, mënuma ko nag waaye dama ko ñaan. Li may tawasul, li may def Mbakar Feggu mooy li gën a kawe ci li nga doon, nga doon ko. Assane Bassirou ne ko ah loolu kat président Cour suprême nga kër président Cour suprême la. Mu ne ko man de wax naa ko noppi. Assane Bassirou Diop ne ma ma nekk fa, nekk ci administratif, nekk ci, nekk ci, nekk yi ba 80 nangam, Abdou Diouf yóbbu ma ambassadeur Russie. Ma nekk fa, yaakaar naa ne ba nekk fa 4 ans daal, mu dellu sama Sénégal en 90 boo vérifié, yaakaar naa ñu nommé ko président Cour suprême. Mu nekk ko 2 ans retraité, ñu def ko ambassadeur Égypte, moo fa nekk 93 moo fa nekk lii. Kon nag ci turu mbooloo mi ñu ngi tawasul ci ñaan googu, li nga nekk li ca gën a kaw Yàlla na ko doon. Barke Alaaji Fallu, ñu fekk ñëpp te Yàlla defal ñu jàmm, ñu teew fi déwén, nga teewaat fi déwén ak ñun, ñu bañ laa déplacé. Waaye tamit bu ñu déplacé tamit invité waat naan leen yaa ak délégation bi yëpp. Kon mbokk yi ñu ngi koy yeewi rek mu dellu, ñu continuer suñu gànna ba beneen incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Leen jaajëfal lu bari, di sant bu baax it Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ci taxawaayam ci bis bii nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ànd nañ ko ak moom. Saa su ne rek mu ngi ñu ciy won pëseef ak taxawaay boo xamante ne di ñu soññ, ñun mënuñ lu dul wane ci cawarte rek. Kon Mbacké Balla, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte lool. Waaw, di sant bu baax nag sa doom ju baax ji nga xamante ne mooy sëñ Abo Mbacké moom Serigne Jiili, moom it fonk bis bi lool. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, waaye di nuyu sëñ Modou Lo, di ko ziyaare bu baax, di nuyu Serigne Mamor xam sa diine, moom kat at mu jot da koy ànd ak ñun, di si am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant mbooleem ñi nga xamante ne teew nañ fi yépp. Ñi ngi sant bu baax nag ki nga xamante ne mooy monsieur le préfet mi fi jóge sànq, ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam bi nga xamante ne am na ko, ndax bi ñu demee wax ko bis bi kat war na ci pësteef, war nañu taxawaay. Tey mu yabal fi commandant bi nga xamante ne mooy bu Kayal, mu ñëw teew fi. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm ci seen teewaay bi nga xamante ne teew nañ ko ci bis bi, lépp ngir sécurité bis bi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen gërëm. Waaye di sant bu baax nag meeru dëkk bi, muy monsieur le maire Bada Seck, yabal na fi ki nga xamante ne mooy adjoint am, fi la yendu ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal di liggéey ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñ borom defal leen jàmm ak kàttan. Di sant bu baax nag ñi nga xamante ne nag ñooy waa tund Taïba Cekkeen, mooy dëkk yi nga xamante ne ñoo wër Taïba Cekkeen.
Mbooleem dëkk yi wër Taïba Cekkeen, amul benn dëkk boo xamante ne manqué na. Ñëpp a ñëw teew ci bis bi, ànd kook ñun. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu daayira soppe Sëriñ Malle Seck bi. Di leen wax na leen bëgg nañ lool, ndax kat nit amoo di def dara lu dul ña nga say dëkkandoo ñëw ànd kook yow. Loolu day dalal xel, te lii ñu doon def nii tey, wan ngeen ñëw, wan ñu ne yéen a ko bokk ak ñun. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, mbooleem dëkk yi nga xamante ni ñoo wër Taïba Cekkeen yépp. Bu ñu noppee nag, sant waa dëkk bi nag ci seen taxawaay, ndax gis nañ taxawaay bi am solo bi nga xamante ne taxaw nañ ko ci bis bi. Ndax bi bis bi jubsee fii nga xamante ne fi la ñu nekk, ñoom ñoo fi ñëw set setal ko, bale fi, def fi lépp ngir tey ñu mën fee samp baas. Kon nag waa dëkk bi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu bu baax seen taxawaay bu am solo bi nga xamante ne taxaw ngeen ko. Kon nag loolu sedd na lool suñu xol, sedd na xolu waa daayira bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci jaajëfal lu bëree bëree bëri, ndax gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ne taxaw ngeen ko. Waaye di sant nag ñoo xamante ne bés bi, aar bu ñu ko jàppee rek, dañuy ñëw ànd ko ak ñun, muy waa kër Serigne Aliou Thiam Mbirkilaan. Mu doon ñoo xamante ne seen taxawaay ci bis bi rafetlu nañ ko lool. Bu ñu ñëwee, dañuy ñëw ànd ak ñun liggéey bi, nekk fi ba mbir mi jeex, ñu soog a ñibbi. Te xam nañ ne Mbirkilaan ak fii sore na lool, waaye nag dañuy ànd ak ñun bis bi ba lépp jeex. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom gën leen a kàttanal ba ngeen yàgg ko ànd ak ñun. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax. Waaye di sant nag mbooleem ñi nga xamante ne teew nañ ci bis bi ñëpp nag. Di sant nag njabootu Serigne Malle gi, bàyyiwuñu kenn, waaye di sant ñi nga xamante ne ñooy soppee Serigne Malle, ndax liggéey bii kat ñoom ñëpp ku ci ne dugal na ci loxoom. Bis bi kat bu tollee fii, yaakaar naa ku ci ne am na noo ci jàppee, jàppin woo xamante ne tey lépp rafet na. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen jaajëfal. Bi ñuy waxee ci wàcc kaamil yi, wàcc nañ fi lu toll ak 41 kaamil, jagleel ko borom bis bi. Kon nag ñu ngi leen ñaanal bu baax, Yàlla suñu Borom gën leen a kàttanal, ngeen gën koo man. Di leen wax na leen lépp nag lu rafet la, lu am solo la loo xamante ne def ngeen ko. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm. Di sant bu baax waa daayira bi ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne taxaw nañ ko, ndax taxawaay bi ñu taxaw dafa doon taxawaay bu rafet a rafet, ndax tey bis bi lu ci jag rek waa daayira bi la. Ndax lu tollook ñetti fan a ngi nii yoo xamante ne amul benn bis boo xamante ne noppalu nañ ko. Lu ñuy bëggoon nag mooy fii ñu agsi tey ba ñëpp na alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag ñi ngi leen di sant yéen waa daayira bi, di leen jaajëfal, di sant ñi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi, waaye di sant ñi nga xamante ne ñi ngi ci biti réew. Ndax tey ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, waaye ñi fi nekkul tamit, seen taxawaay wane nañ ko ci bis bi. Ba tey bu ñu fi nekkoon, dinañ xam ne ñun ñii fi nekk, luy ñu taxaw tey, ñoom dinañ taxaw lu ko raw. Kon nag ñi ngi sant ñi nga xamante ne ñoo nag ñoom ñoo bokk liggéey bi te nekkuñu fi, ci seen taxawaay bu am solo bi nga xamante ne taxaw ngeen ko. Di ñëw rek ci suñu mbokk jigéen ñi, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax kat jàmbaar ngeen lool ci liggéey bi. Te nag ren wane ngeen ci loo xamante ne chaque année noonu ngeen koy wane, maanaam lu ngeen liggéey rek, bu ëllëgee da ngeen koy bëgg a tëb nekkaat ci leneen. Kon nag ñu ngi leen di sant ci pas-pas boobu noonu ngeen taxaw tuddee seen bopp Yaay Fallou Serigne Malle yi. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay boobu nga xamante ne am ngeen ko ba def ko ba bis bi jag. Loolu nag sedd na lool suñu xol, waaye sedd na xolu kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ñuy liggéeyloo. Ndax Sëriñ Mayacine, ar bu ñu demee ci moom, li mu ñuy wax mooy: santal ma waa daayira bi, gërëmal ma leen, nee leen sama xol sedd na lool ci ñoom. Kon nag nañu gën a góorgóorlu bu baax, te xam na ne ki ñuy liggéeyal, liggéey bii ñu koy liggéeyal fonk na ko lool. Liggéey bii ñu koy liggéeyal doon na liggéey boo xamante ne liggéey boppam la, boo xamante ne nu mu ko fonkee mënoo koo wax sax. Ndax aar bu la gisee lam lay wax mooy soññ la ci liggéey bi. Kon ñu ngi soññ suñu bopp, di soññuwaat ñëpp nag ci liggéey bii nga xamante ne boobaak léegi kat xawoon naa métti lool, waaye nag góorgóorlu nañ ci ba agsi fii ñu ci agsi. Nañ li ñuy defaat nag mooy ñu gën a góorgóorluwaat bu baax ba nii ñu ko defee ren, bu déwénee ñu def ko noo xamante ne mooy gën a kawe. Di ñaan nag boobu waaye Yàlla bu kenn manqué nag, ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekke te tal ko, ku ci ne ànd ak wér ak kàttan. Sëñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi wax nga ñaanal mbooloo mi nga xamante ne ñoo fi teew.
Yàlla suñ borom may leen fan wu gudd lool, wu ànd ak wér, may leen ay xéewal ak i kàttan, ndax ñoom kat lu ñu am rek ci suñ bis, seen bisu maam bi lañ ko def. Kon nag ñu ngi lay ñaan Mbàkke Bàlla nga ñaanal leen bu baax, Yàlla gën leen a kàttanal, gën a yokk seeni xéewal ba li ñu bëgg ñu am ko. Di sant ñëpp ñi nga xamante ne nag ñoom la ñu àndal liggéey, waaye nag dafa am koo xamante ne nag muy Cheikh Abdou Lahad Seck, dañ koo munta ñàkk bañ a sant ndax ci taxawaayam. Ndax kat bis bi bi mu ñëwee def na ci yu bëri, jënd ay làmp, fexe ba fii leer, te loolu lépp nag wax dëgg Yàlla bëgg bis bi jag rek ak taxawaayam boo nga xamante ne am na ko ci bis, bëggut dara manqué, bëggut dara ñu jàmbat ko, luñ jàmbat mu ne nañ, bu dee ci poos boppam la ko génne sax mu ne nañ ko génne def ko. Kon nag ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko gërëm, di wax nag ñi nga xamante ne ñoo yore dëkk bi nañ ñu gën a dimbale ci fii mu gën a leer, parce que tamit soxla nañ ko, ndax dëkk bi lu mu gën a leer tamit mu gën a am solo. Ndax tey gis nga li fi dajee ci mbooloo, waaye nag am na côté yu bëri yoo xamante ne daanaka nam wala leeree des na. Nañ ci taxaw bu baax, jàppale nañ ci ba mbir mi gën a leer, ba nga xamante ne suñu xol dina gën a sedd lool nag. Di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant nag sëñ Cheikh Awa Balla nag. Man sant gi ma koy sant dafa doon sant goo xamante ne du ma tàyyi mukk di ko wax ci taxawaayam ci bis bi ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoom la ko àndal, sëñ Modou Abib mii toog, sëñ Baara, sëñ Mame Balla, muy liggéey bu am solo. Sëñ Cheikh Awa Balla, sant nañ la, gërëm nañ la. Ar bu ñu xëyee nag yaa ngi ñuy soññ ci liggéey bi. Soññ gi nag jëfin la, aw jëf boo xamante ne yaa ngi koy jëf, boo xamante ni ñun ñi bokk ci liggéey bi aw soññ la ci ñun. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñ boroom yàggal la fi lool te ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla, ku ñuy sagoo nga, ku ñuy ndamoo nga. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax, di wax Mbàkke nga ñaanal ñu nag Yàlla suñ boroom may ñu fanu gudd loolu ànd ak wér, ba ñu fekk ko déwén, màggal ko màggal gu rëy gii ñu ko màggalee ren, bu déwénee màggal googu sut ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax dañoo amut ku dul ñoom. Ndax lii ñuy def ak cant la ko Baye Mayacine tuddee. Dafa wax ne dafay cant sëñ Touba, cantale ko sëñ Malle. Ndax li tax nee na sëñ Malle dafa làq ngërëmal ñii. Kon sëñ bi dañuy sant seen maam sëñ Malle, sant seen maam sëñ Touba bi nga xam ne moo ngërëm seen maam. Ngeen am lu rëy, ñu ànd ko ak yéen. Sëñ bi, bis bii bañ koy tàmbali 2003 la, ñu ngi ci 21 at. Mu tàmbali woon woote ko booba njaboot sëñ Malle bi ñu bari ñu ngi fi. Baye Mamour fi la ko fekk, Baye Cheikh Taïba fi la ko fekk, Baye Afe fi la ko fekk, ba ci Baye Naar mii ak Baye Mayacine ak njaboot sëñ Malle yu jigéen ñi. Fi la fekk ndeysaan Ibra Fall ak Sidi Ami ñoo ko doon ànd di ko dox. Booba lii lépp melul nii, amuñu courant, amuñu dara, ba tey lañ doon ndox sax buñ ko mosaan a soxla ci groupe bi, dañuy dem ci commune bi, ci forage bi, jox fa gasoil ngir am ndox mu mën a doy. Am naat moo xam ne seetaan ndox la ñu président conseil régional bu Diourbel jox en 2003, ñu gaare ko fii def màggal gi. Kon suñ demee ba yooyu yëpp Yàlla teggil ñu ko, dañuy xam ne li ñuy def lu dëgg la, lu am fula, lu ñu war a jàpp la. Ndax bis bi dafa doon bis bu rëy. Sëñ bi at bu ñu koy def mu nekk fekk ko ci réew mi wala ñàkk ko fekk ci réew mi, lu mu mën a jàpp dana ko bàyyi ñëw ànd ko ak ñun. Waaye nag boppam la ko defal, ndax indiwul boppam ci njaboot sëñ Tuubaa. Dama koy wax toujours na ko sëñ Malle la tànn. Tànn gi ko sëñ Malle tànn, xam na ko te jëf na ko. Kii nga xam ne nag moo fi nekkal sëñ Malle di Baye Mayacine, daf maa yóbbante barki démb ci moom, ndax damaa toog ba diggu bëccëg, ma toog fii démb ne man day damaa xalaat ne man jàpp naa ne màggal gi nii mu toll ak sëñ bi nii mu toll, bokkam yi mu am ak ñi mu am ci Taïba ak li mu am ci kër sëñ Malle te indi ci boppam, man la jàpp naa ne màggal gii xalaat naa ne sëñ bi dana fi yeewu nag. Bas doolee nee toog ba ma ko waxee matul 4 heures de temps oto bi gaare, wallaahi alxasim, ñëw laajte ma, ma ñëw mën ma sëñ bi joxe nag wi, wallaahi alxasim. Ba ma wooyee di ma laaj ni mu toll, mënu maa wax ak moom. Ma ne ko ba nekkuma fi, ndax dama laa woo sëñ Malle, woo sëñ Fallou, ma gis ko chargé, muy lu ma jaaxal. Ma xam ne ma bëgg nit ñi Nañ xam ne lii ñu am du lu ndaw. Luñ ci mën a jàpp nañ ko jàpp. Kanam rek la jëm, kanam rek la jëm. Ndax ñii ñu àndal war nañoo ñeme lu ne, war nañoo ñeme lu ñu bëgg a dugg ci lu baax, war nañ ko am. Ndax kenn du la présenté ne la yaay nijaay ñii wala yaay mbokku ñii wala yaay taalibe ñii, nga am looy ragal ci dara. Ndax dañoo seen maam muy sëñ Malle dafa làq ngërëmal sëñ Tuubaa, da ko liggéey juróom-ñaari at. Ba pare sëñ Tuubaa dafa dem ci géej gi indi ñu añ, sëñ Malle dem fekk ko gànnaar dem indi ñun ñu nekk di añ, lii lépp sëñ Malle. Te kat fu jëlewu ko fenn lu may kër sëñ Tuubaa. Kon bu ngeen doonee njaboot sëñ Tuubaa, ñun ñu doon njaboot sëñ Malle, ñu ànd ko ak yéen nangami at, at mu jot ngeen ànd ko ak ñun, lépp lu ngeen jàpp ngeen bàyyi ko, ñu ànd ko toog ak ñu ak toogaay bi ni mu méttee. Dañ leen di sant ci biir bokk yi, gërëm leen ci biir bokk yi, di leen wax ne ñun daal duñuy ay dara, ay taalibe rek la ñu doon. Yàlla dafa def na am kàddu yoo xam ne Baye Mass daf ma ko yóbbante woon. Ba nag wàccee ba ma koy wax ko, daf ne ma woo ko, santal ma ko, gërëmal ma ko, ne ma nag nee ko da koy gën a man. Wala nga si moo ma ko wax. Te toog nañ fii mu ne ma sama ñaan dama cee am yaakaar. Wala nga si ndax sama baay dafa ngërëmal Serigne Touba, te man dama am sama ngërëmal sama baay, moom moo ko wax Baye Mass dafa am ngërëmal sëñ Malle. Nen làq naa ngërëmal sëñ Fall, làq naa ngërëmal sëñ Xaadim. Lu ma ñaan am naa ci yaakaar. Ma bëgg ñaan yooyu Yàlla na ko sotti ci yéen. Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla guddal seen fan, Yàlla na leen Yàlla wéral. Ñun daal du ñu ay dara, ay taalibe rek la ñu doon. Kon nag bu loolu amee ñu àgg fii, dañoo war a, man bëggu moon a wax sax, war loo xam ne fokk ñu leeral ko ci cant yi ñu am ci yéen ak ngërëm yi am ci yéen. Ndax bis bu àggee bu tollee nii daraja ji yéen a, ndax tey awma kilifteefu wala indi fi préfet wala sous préfet, ndax defaluma lu ko jar, defaluma ko loo xam ne jaral na ko. Waaye nag yaa leen fi indi. Bu ñu xamee ne njëgootu Sëñ Tuubaa bàyyi nañ seen yitte ñëw, bu ñu leen ko waxee dañuy ñëw, dañuy ñëw, dañuy ñëw ànd ko ak yéen. Kon gan ñooñu say gana, ñaan yi nga fi ñaan ak yow ñu la ñaan, Yàlla na ko Yàlla sotti ci askanu Taïba yépp. Kon nag li ma ciy dolli leen dong la, dafa am loo xam ne il faut que ma wax ko fii nit ñëpp dégg ko. Yàlla dafa def daaw jéeg bi ñuy bëgg a jub màggal gi, Alaaji daf maa woo, na ma Baye Mayacine day daf maa jox 1 million ne ma naa la ko jox. Nee na dafa bëgg ak kër ci wetu kër sëñ Malle. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ah, màggal sëñ Malle gi ñëw na, moom am xaalis du ko def ci tabax, te moo bàyyi ba màggal gi jàll. Ba Alaaji Baye Mayacine ne ma bëgguma màggal gi jàll ñu yàpp ne dama jël dara ci màggal gi di ko def ci sëñ Malle. Ruusitu màggal gi bëgguma ñu xam ne, bëgguma nit ñi yaakaar ne dañoo màggal par ma am dara ma dem di ko tabaxee kër. Ne ma soxlawuma fenn kër, waaye damaa bëgg bis bii ngeen fonk ko. Waxtu bu ngeen koy def ngeen am ay gan, am ay gan ak njaboot Sëñ Tuubaa ngeen am ay kër yu ngeen leen dugal, ñu sagoo ko, ñu nekk fa ànd fa ak yéen. Loolu am na daaw kër gi ñu sanc ko. Ba mu gisee loolu dafa génn xaalis 1 million jox ma, ñu ànd atam. Fii la ñëw ñu wër, mu ne ma fii laa bëgg kër gi. Ma ne ko waa baax na, mu ñu jënd ciment ba ñu mool kër gi. Bañ ko móolee ba mu àgg, màggal jot ñu màggal, jotuñoo tracé, jotuñoo def dara. Sëñ bii bi Sidiya Naar moom Baye Thierno faatoo la ma woo ci kër ga. Baye Mayacine waxtaan ak Baye Naar, waxtaan ak sëñ Cheikh Awa Balla, ndax du ma def dara te waxtaan, ndax sama kàddu ci Taïba ba ma Yàlla joxee xilaafa ak Taïba amul lu ma lépp lu may def sëñ Cheikh Awa Balla laa ko dénk. Sëñ bi woo ma ne ma waxtaan ak Baye Mayacine, nee na ma kër ga nañ ko defar, waaye damaa bëgg waxtu bu ñu koy defar nañ ko arrière bu penc mi, buñ ci dañu bàyyi penc mi noonu, moo waral ñu bàyyi penc mi nii. Mu ne ma sama kër gii nañ ko doole si kër sëñ Malick moom yaatu. Su ko defee ni mu ko waxee sax laa ko wax, nañ ma baax. Mu ne ma ay booy Mamour ak booy Naar nañ seet fuñ leen defar fii ak ban sama kër fii. Ma ne ko waa baax na. Moo ko Baye Mayacine. Baye Mayacine ne ma loolu lépp laa bëgg, wante damaa bëgg ndax su ma toogee di xaar lotissement la ma bëgg a def du ma ko def. Ku toog di xaar lotissement, lotissement ak seegul fii, doo tabax, doo am foo dal gan, te bëgguma ba gan ñi ñuy am loo xamee ne duñu am fu ñu leen dalal. Ndax màggal gi dañ ko jàpp fii di ko def fii ay at, ay jafe-jafe am, ñu arrière, ñu jële ko fii, ñu yóbbu ko Touba. Boo bàyyi Mamour, bàyyi Cheikh Taïba fi. Ñu toog bu benn at mu ne ma, ñu ñëw fa ne ko màggal gi dañ ko bëgg a bàyyi ba ëllëg, ndax jamono ndax Taïba néewut a màggale, ndax ay tabax néew fa, dara néew fa, te waa kër Sëñ Tuubaa yi ñu fay yóbbu dañuy sonn, nañ ko bàyyi fii. Bañ toogee ba Baye Mayacine woo ma ne ma sëñ Malle du ma ko jàppal bis ab bisub cant, Du ko jàngal Alxuraan, di ko wàcceel ba pare nangam ma di ko def ren ma di ko bàyyi, du ma xalaatuma ko. Ma ne ko lu ñuy def? Mu ne bu ñu màggalee Tuubaa pare dama koy woote fii ci kër gi, woo taalibe yi ñu ànd koog ñu jënd ay nag, ñu togg ay berne berne, ñu ña def ko bisu sëñ Malle fii. Moo tax ñu ko daan def Tuubaa. At ba Yàlla defee nag ma sama xel nekk ci ñëw ci mbay si, ma laaj ko ndigal na ko man damaa bëgg dem tey ba bàyyi. Mu ne ma de boo ko defee dina ma gën, damaa bëgg kër ga ku fa nekk, damaa bëgg sëñ Malle dafa maa dénk ko ne ma bëgguma kër ga gent, damaa bëgg kër ga dund. Ma ñëw ne fi bañ ma bañ ba ma fi nekkee ba nawet bi jeex la ma wax ne ma pare ngeen ci tool yi? Ma ne ko léegi ñu pare. Mu ne ndax màggal gi dañ ko mën a def foofu? Ma ne ko waaw, ndax kii de robinet yi am na ndox, kër gi am na courant, ndax boo def naa demande courant ba waa commune bi indi ñu courant yi, lamp yi muy tàkk ci biir kër gi. Mu ne ma kon nañ ko jàpp, ñu indi ko fii. Loola war a ñu indi ko fi. Ba mu ñëwee la doxante ne man ma defal fii kër gi. Kër gi nag mu ne ma soxlawuma kër fenn, dëkkuma ci nekk, waaye nag njaboot Sëñ Tuubaa gi ngeen am ñu war a ñëw ci màggal gi, ñu dem ci yeneen kër di kenn dal te sëñ maa la liggéey leen lépp laa bëgg mu dakk. Nañ tabax kër gi, ñu buñ ci àggatee ñu jox la ay néeg ñu ànd ko ak ñun. Loolu moo waral lii. Mu ne ma ku bëgg kër te man la ma man nga def ko, na nga ñëw indi sa ciment ak suuf ñu defaral fii, ngeen jënd ngeen tabax fii seen kër. Waaye nag naa wax na nga wax nit ñi ne leen waxtu wu lotissement dikkee lu mu def na ko ñëpp ànd. Waxtu wu lotissement dikkee bu tojee kër gii nañ ko toj, kër sëñ Malle nañ ma ko fi bàyyi. Lii mooy wax ji. Mu ne ma bëgguma kër gi ñu natt ko, dëkk bi ñu natt ko, jox ay parcelles, ay miir rek tëj, du jëriñ dara. Ñi bëgg a defar mën a defar nañ ñëw ñu jox leen kër yi ñuy defar ko, ñu dëkk fi, dëkk bi jëm kanam. Dëkk ab loolu la koy soxla. Dëkk da nga fay tabax, dëkk fa, nekk fa, dëkk ba jëm kanam. Kon lii moo waral lii. Mu wax ne dañ li ma ci wax nag la nga xam ne moo jëm solo lépp mooy la mu bëggoon am na ko. Ndax bu sañoon nee na màggal gi waxtu wu ñu koy def yéen ñii nekk fii ngeen nekk ci këram gii mu di leen gis, ndax yéen léppam. Wax na ma li am ci sëñ Fall, yoo xam nga ko, ñii xam nañ ko. Wax na ma li am ci sëñ Malle, xam nañ ko. Wax na li am ci sëñ Bara koy xam na, wax ñëpp xam nañ ko. Kon bu loolu amee ngeen bàyyi seen nit ñu ànd kook ñun ak cant la gu mat goo xam dañ koo war a cant, sant cante leen ko, gërëmal leen ko, di ñaan ñu yàgg koo def, ñu yàgg koo fekk, te lépp lu ngeen fi def na Yàlla na doon barke boo xam ne dafa këpp ci seen kaw. Loolu la ñuy ñaan. Ma bëgg képp koo xamee na askanu Taïba Cekkeen ci nga bokk, am ci Maam Malle dara, na nga ñaanal ñii Yàlla yokk seen fan, Yàlla yokk seen wér, te am naa yaakaar na bu ngeen ko defee dana ko nangu. Ndax sëñ Baye Maye si moo ne ma sëñ Malle nee na altine ju jot samay may day yokk, tey la altine, moo tax màggal gi mu jàpp altine ne du ko bàyyi, ne altine laa gën a àdduna. Ne sëñ Malle nee na moo ne altine laa gën a àdduna, altine laay siyaare sëñ Tuubaa, altine laay faatu dem àjjana, kon altine sama may day yokk. Lu ngeen may defal, defal leen ko altine. Waxtu wu ngeen ñaane ci altine, waxtu lu ngeen ma defal ci altine ñaan ko, sëñ Tuubaa dina ko nangu. Kon ñoo ngi ñaan ci barke altine jooju sëñ Malle tàmm woon ba bokk ci, Yàlla na leen def ngeen laq ngërëmal Seexul Xadim, Yàlla sàmm leen, sàmm seen njaboot, def ci yéen barke, def ko ci ñun ñëpp, te ñu mu def ñu ay taalibe ba ilaa yow bi. Loolu laa amoon ci kàddu bi, wa salaam.
Naru ma woon a wax sax, wax dëgg Yàlla, waaye dana ma ci sànni tuuti ay kàddu rek ci bis bi, ndax bis bi dama dégg ku ne léegi Mame Malle moo sàkku Seex Awa Balla liggéey Sëñ Touba ci kër Sëñ Touba, moom lañ ko fayee fii, lu am solo. Di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala, moom Malle, moom Mame Malle, Yàlla na ko Yàlla fayal ci daraje Sëriñ Touba. Lii day lu am solo la, da ngeen ci gën a takkoo baax a baax ba ñu gën cee góorgóorlu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñoom fañ doon liggéeyee sori na, yàgg na, waaye résultat baa ngi door a ñëw. Di wax samay kàddu tuuti ci Cheikh Awa Balla. Man day bëgguma toog mu jotaay, ndax dalay wormaal, wormaal, wormaal ba bu jigi, maanaam nit ñi buñ gàttee xel sax da nga yaakaar ne dara nga. Day wàcc ab cëram lool, cër bu ne mu jox la ko ci ak woyof, ci ak ñàkki ñaanam. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla gën koo kàttanal ba lim yéene ci kër Mame Malle, Yàlla defal ko ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ñun waa Daaru Musti day mooy sunu cër, ndax Cheikh Awa Balla lañ ko tuddee. Jàpp nañ ko bu baax a baax a baax a baax, ñu bokk ànd nekkaat ci Taïba gii. Booy nuyu am mbokk day, boo nekkee ci moom di mbokk, Bokk mu ko mu nuyu dana la kii mooy nangam, kii mooy nangam, kii mooy nangam. Te xam nga loolu ku bëgg lu baax moo koy def. Waaw, diir jataay bu ma toogee moom lu muy gàtt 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 naa ci xam ci bokk yi loo xam ni lu mat loo xam ni kenn xamul toll, te moom rek moo koy def. Te loolu nag dafa jafe ci jamono jii. Waaw, kon nag yal na ko Yàlla kàttanal, gën koo dooleel ba lim yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp liggéey ko. Waaw, ca tool ma ko sant it ci laay sant sëñ Baara ñii ak sëñ Maam Mor, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ñu neex àndal lañ, bokk yu baax lañ, yu woyof lañ. Kon nag bu ñu tasee fii, wax dëgg Yàlla mën maa dem te moom ay kàddu yoo xam naa leen ko sànni. Waaw, sant nañ bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Lépp liñ fi ñaan ci Yàlla, ci mu jëm ci sëñ Malle, Yàlla na Yàlla def mu jot ci ak jàmm ci daraja Sëriñ Tuubaa, mu yàgg ko def ci ay ati at ci daraja Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi daal kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax Mbàkke, jërëjëf.
Mbokk yi, kon ñu santaat leen, gërëm leen bu baax a baax. Yaakaar naa dund ngeen lu bare bare ci li nga xam ne mooy màggalu Serigne Malle Seck nga xam ne moo am fii ci Taïba Cekkeen. Ci suba ba léegi ñu ciy def liggéey yu am solo depuis ñu tàmbali njàngum kaamil bi ci suba ak ndekki yeeg añ yeeg yi fi jaar yëpp. Gis ngeen ni nga xamee ne noonu lañ ci defee liggéey bu am solo, ànd koog chaîne bu mag bi di Rafah TV. Dund ngeen tamit li nga xam ne mooy cérémonie officielle bu mag bi nga xam ne ànd nañ ci kilifa gu mag gi nga xam ne tey mën nañu wax ne mooy Serigne Touba Khadim Rasoul fii ci jotaay bi, mi ki muy ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké mi nga xam ne kilifa la te ku ñu bàyyi xel la ci li nga xam ne mooy Taïba Cekkeen, waaye rawatina bés mag bi nga xam ne maamam lañ koy defal, Serigne Malle Seck, mu yoroon kàddu ki nga xam ne mooy le khalife général de tous les Taïba, muy ki nga xam ne mooy Serigne Mayacine Seck, xalifa bu Taïba Cekkeen. Gis ngeen teewaay bu am solo bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci kilifa yi nga xam ne bàyyi ko nañ fu ne daal di teew ci li nga xam ne mooy bés bi, kilifa Taïba yi wala ñi nga xam tamit ay corps administratif la ñu nekk. Gis ngeen sous-préfet bu Kayel, teewaay bu am solo bi nga xamee ne nemmeeku nañ ko ci li nga xam ne mooy dëkk bi di Taïba Cekkeen, waaye ci màggalu Serigne Malle Seck gi am ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ne doon nañ ko ànd ak Serigne Mamour Mbacke xam sa diine, ànd ko Serigne Gana Messere Maxtaar ak yeneen i kilifa yoo xam ne ànd nañu ñoom ci li nga xam ne mooy bés bi. Waaye gis ngeen teewaayu ki nga xam ne mooy Serigne Naax Seck mi nga xam ne tey moo fi teewaloon xalifa bi di Serigne Mayacine Seck. Waaye nag ñu toll ci li nga xam ne mooy clôture bés bi, ànd kooku ñi nga xam ne ñooy organisation bi, waa commission d'organisation bi. Tey ñu toog ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Seck mi nga xam ne moo war a jël kàddu gu mujj gi, daal di ñuy leeralal ay leeral yu gàtt. Gannaaw loolu ñu daal di yëkkati jotaay bi, daal di tàggu ak yéen ba ëllëg ak jàmm, incha Allah rabbi. Suñu Cheikh, ñi leen ñuy jëlee ziar.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Rafah TV, di leen siyaare bu baax, di nuyu di siyaare Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké moom Serigne Fallou, di ko ñaanal suñu borom may ko fan du gudd loolu ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Mayacine Seck mi nga xam te ne mooy xalifa Taïba Cekkeen, waaye di xëy xalifa Serigne Malle ak Serigne Naar Seck rakkam ak njabootu Serigne Malle gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare.
Serigne Cheikh, ñu gis sa taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nga ko ci commission d'organisation bi nga xam ne mooy yor màggal gi tey. Yow sa taxawaay lan la ci woon?
Waaw, ñun suñ taxawaay mooy yoroon wàllu communication bi, doon ci doxal boobu ba léegi. Ndax ku tudd màggal tudd communication, parce que communication dafa doon lu am solo ci màggal. Ndax mooy jëmmal bis bi, waaye mooy tax bis bi tamit àgg fu kawe ba ci ku ci war a jot war cee jot. Loolu nag moo tax ñun ñu féetewoon ci communication, doon ci liggéey. Tey ba agsi fii nga xamante ne fi la ñu agsi.
Ci communication boobu, naka ngeen ko doon liggéeyee ba tey ñu gis résultat bu am solo bi nga xam ne génne ngeen ko?
Waaw, communication bi mooy xamale ki nga xamante ne mooy suñu maam mooy kan, fexe ba nit ñu bëree bëri xam liggéeyam ak taxawaayam boo xamante ne am na ko ci yoonu murit. Loolu tax loolu bokk na ci li nga xamante ne liggéey nañ ci, waaye liggéey nañ tamit ci lu bëree bëri ci maanaam fexe ba nit ñi jot ci li nga xamante ne moom mooy taxawaayam bi nga xamante amoon na ko ci Sëriñ Tuubaa. Ndax ku ànd ak Sëriñ Tuubaa juróom-ñaari at, loolu du caaxaan. Loolu fexe ba wax ko askan wi tamit ñu xam loolu. Loolu yaakaar naa liggéey nañ ci loo xamante ne liggéey bu am am solo. Kon nag communication bi daal, li ñu liggéey ci bis bi ba bis bi agsi fii tey, ba tey ku gis bis bi ni mu réussir, communication am na lu bëri loo xamante ne liggéey na ko ci.
Bokk na ci seenub liggéey fexe ba mbooloo mu takku daal di teew ci bés bi. Gis nañ ne mbooloo mu takku bàyyi ko nañ fu ne daal di teew Taïba Cekkeen. Loolu jàpp naa ne seenub liggéey bu am solo moo waral résultat boobu ñu gis ko, yaakaar naa ne.
Waaw, loolu moom lu am solo la, ndax tey ku gis li fi deew tey ci ay nit, moo xam fu ne la nit jógee tey, li wër Taïba Cekkeen tey ñëpp ñëw nañ. Waaye Touba, Mbacké, Ndakaaru, Kaolack, fu ci nekk rek ay nit jóge nañ fa ñëw teew ci bis bi. Kon nag loolu mënuñ lu sant di ci gërëm, waaye nag borom bis bi moo toll noonu. Ndax Serigne Malle Doon na koo xamante ne nit ñi dañoo am ci moom cofeel. Cofeel gën li ko waral mooy sëñ Malle dafa doon nit koo xamante ne ku bëgg Serigne Touba, waaye ku liggéeyal Serigne Touba bu am ngërëm. Ku am ngërëm nag ñëw ci bisam nag, jàng fi Alxuraan, ñaan fi, yaakaar naa ne njariñ ak moo ci nekk. Moo tax mbooloo mi jóge fenn fu nekk ñëw, ndax lu baax moom yaakaar naa ñëpp ko bëgg, moo tax ñëpp a ñëw tey.
Waxuma la sax mbooloo mi nga xam ne mbokk geeg yi ci aju teew nañ ci bés bi, waaye corps administratif ko ci beneen sous préfet ak ñi mu àndal, police beeg gendarmerie bi yëpp daal di teew ci bés bi. Loolu tamit day wane dayoo boo xam ne bés bi jàpp naa am na ko.
Waaw, préfet dañu koy sant bu baax di ko gërëm, ndax bi affaire bi amee dañoo toog ak moom, waxtaan ak moom. Biñ jubee màggal gi, bi ñuy waxtaanee ak moom, mu am lu mu ñu waxoon. Tey nag wax dëgg Yàlla def ndax ren lu ngeen bëgg, ñu ne ko li ñu bëgg mooy wàllu sécurité. Mu ne incha Allah dinaa ci liggéey liggéey bu am solo. Te tey lii mu def, yabal fi ay élément gendarme ñëw fi tey couvrir bis bi, wàllu sécurité bi, ba lépp jaar yoon, ba ñëpp ñibbiwaat ci jàmm ak salaam. Kon nag préfet ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di rafetlu bu baax taxawaayam bi nga xamante ne am na ko ci localité bi nga xamante ne fii la nekk, muy li wër Kayel ak yi nga xamante ne communes yi nga xam ne ñoo aju ci moom yëpp. Tey daal sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko, ndax li mu waxante woon ak ñun, wax dëgg Yàlla na wax leen li ngeen bëgg, ñu wax ko li ñu bëgg, li ñu bëgg defal nañu ko.
Est-ce que tamit yomboon na diggante Touba ak Taïba Cekkeen, ay matériel di fa bàyyi ko, ngeen déployer tous les moyens ngir ñëw daal di defee fi nga xam ne mooy Taïba Cekkeen màggal gi? Est-ce que doon na yomb tamit?
Waaw, yomb na, yombul. Yombul mooy ndax Taïba Cekkeen ak Touba sore na, waaye yomb na, waaye ci pas-pas bi nga xamante ne ñoo koy def. Ndax tey pas-pas bi nga xamante ne def nañ ko tey ak gëm-gëm bi tey moo tax lépp yomb ci ñun. Ndax Taïba ak Touba jegewul, soriwul lool nag, waaye nag boo ne Taïba ak Touba ay kilomètres la. Tey bu ñu fi ñëwee déplacé fi tey, indi fi matériel bi nga xamante ne gis ngeen ko fi, ñu indi ko fi pour màggal gi, doon na loo xamante ne doon na lu yomb. Waaye nag dañuy sant bu baax waa daayira bi nga xamante ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, parce que lii lépp nag ñoom la, ñoo jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi ak si fii nii. Tey jii li matériel bi ñëw fii tey ak nit ñi ñëw ci ak dal, màggal ci jàmm ak salaam, ñibbi ci jàmm ak salaam, li ko waral mooy seen taxawaay ak pas-pas ak yéene bi nga xamante ne am nañ ko ci màggal gi, moo waral loolu noonu.
Macha Allah. Organisation wala xeet yi bés yu mel nii boo koy waaj léegi-léegi da nga ci am jafe-jafe boo xam ne mën nga ne chaque année moom ngay dund di jéem loolu jëm kanam. Ndax nemmeeku ngeen benn point boo xam ne bu ngeen sañoon tey mu gën a avancé ci li nga xam ne mooy wàccaay màggal gi?
Waaw, li ñu bëgg rek mooy fexe ba dëkk bi gën a leer daal, parce que ay nit boo leen dee woo fenn tamit la nga leen woo mën naa guddee. Dañoo war a fexe ba li wër dëkk bi yëpp mu leer nañ, ba nga xamante ñi fi nekk seenam xel dinañ gën a mën a dal, ndax xam na ne nekk nañ foo xamante ne leer na. Loolu ñu ngi koy jooytuwaat di ci wax ñi nga xamante ne ñooy kilifay dëkk bi, ñu gën ñu cee jàppale, gën ñu cee taxawaay, gën ñu cee taxawu ba nga xamante ne li ñu ci am loo xamante ne kawe lool suñu njort. Parce que bëgg nañ fii mu leer leer goo xamante ne tey bu ñu bootee màggal gi dina am taxawaay boo xamante ne dinañ ko ci taxaw ba ñu xam ne dëkk bi tey ñi fiy ñëw xam nañ ne dëkk bi am na ay làmp, leer na nañ. Loolu daal ñu ngi leen ciy soññ bu baax, di wax ñu gën ñu cee taxaw bu baax. Waaye li nga xamante ne mooy rang-rang bi fii ni ñëw, xamante ne moo jógee Mbàkke ñëw fii Taïba Cekkeen, nañu fexe gadaroon ñu ko, parce que tamit rang-rang bi xaw naa métti trop. Waaye loolu ñu ngi koy ñaan ñi nga xamante ne ñoom tey ñoo yore loolu, ñu fexe ba jàppale ñu ci, fexe ba gadaroon ñu ko.
Incha Allah rabbi. Xam naa question bu mujj bi fi may daanelee mooy màggal gi ñu ngi koy def chaque année, jëlee nañ ko sax Touba indi ko Taïba Cekkeen. Tey ban séntu lañ mën a def ci màggal gi mu war a doon benn amélioration, benn développement boo xam ne dañ koy nemmeeku bu baax a baax ci li nga xam ne mooy màggalu Sëñ Malle gi, nga xam ne déwén ku ñëw gis ne avancement am na?
Waaw, màggal gi moom Yàlla baax na ba ni niñ koy defee ren, bu déwénee mooy sut, ba ñi fiy ñëw di màggal si xam nañ ne bu déwénee liñ fi fekkaat mooy dàq foofu liñ fi bàyyi. Loolu nag sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax boo gisee màggal gi ni muy doxee rek ak taxawaay bi ak biñ ko commencé léegi, xam nga biñ koy commencé melutoon nii, mais da ngay xool ne chaque jour ñi ngi avancé wu ci liggéey bi. Loolu nag mooy li nga xamante ne mooy li am importance ci liggéey bi. Tey jii nii par exemple tey nit ñi fiy ñëw tey, ku ci nekk day sawaraat ñëwaat déwén, parce que lim fi gis ren moo tax. Kon nag dañuy sant organisation bi ñu ko yore. Communication bi nag maa ngi ko ànd ak Moustapha Seck Maawa, moom it mu liggéey ci lu am solo, liggéey bu rafet, parce que tey ku ne màggal da nga ne communication, te communication tey mooy àggale bis bi ba mu am jëmm. Kon nag bu agsee fii communication bi am na ci solo. Kon nag moom mi nga xamante ne moom laa ko àndoon tamit, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal. Waaye nag di sant ñi nga xamante ne nag ñooy commission organisation màggal gi, muy sëñ Bas Tafa Kunta ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo ko ànd. Parce que commission bi boo si tuddee Tafa Kunta rek Tudd ci sëñ Bass rek, tudd nga ñëpp. Taxawaay biñ ci am ak niñ bëggee bis bi jag. Kon nag tey bu ñëwee ba bis bi toll fii tey, mënuñ lu dul sant leen, mënuñ lu dul gërëm leen. Di leen sant bu baax, di sant ñëpp nag, di sant yéen Rafah TV nga xamante ne yéen a teew ci bis bi, ànd ko ñun suba ba léegi. Ñi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di wax rek ñu fekk ko ay ati at, Yàlla gën ñoo kàttanal ba ñu mën koo am yéene yi ñu am, ñu gën ko mën di ko def.
Incha Allah. Waaw. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, loolu moo nekkoon kàddu gu mujj gi nga xam ne moom la ñu woon ne nemmeeku ci li nga xam ne mooy màggalug Serigne Malle gi. Ki ngeen doon dégg mooy Serigne Cheikh Seck mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yor communication bi, di ko ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Seck Mao. Jërë ngeen jëf, jox leen dig daje ba beneen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.